Waa ji nga xam ne moo indi woon juróomi mburu, yëkkati 2 dërëm jox ko borom ñetti mburu yi, bëgg a jël juróomi dërëm yi moom mi indi woon ñetti mburu. Waa ji ni ko: "Déedéet, doo ma jox 2 dërëm, 3 dërëm nga may jox." Waa ji ni ko: "2 dërëm laa lay jox." Ñu werante ca ñoom ñaar, mu ne nañ dem ci Ali ibn Abi Talib, buñ demee mu àtte ñu. Bi ñu ñëwee toog, mbooloo mépp di déglu Alioune ba xam lu muy àtte. Ñu ne ko: "Alioune, ñaar ñii loo ci xam? Kii moo indi juróomi mburu, kële ñetti mburu la indi, kële indiwul dara. Ki indiwul dara jox na leen juróom 2 dërëm, ni leen sama wàll ci mburu mi. Kii ki am juróomi mburu bëgg a jox borom ñetti mburu yi dërëm, kooka lànk ni ko dooma jox dërëm." Alioune ni ko: "Wax na dëgg, waroo koo jox 2 dërëm, ni ko dërëm nga ko war a jox." Nit ñëpp jóg taxaw ni ko: "Alioune, li nga wax foo ko teg?" Ak espace moom mooy existence bi yépp. Existence bi yépp, nekk gépp, am gépp, dund gépp, dund ak ñàkk dund ak bay ak yéeg ak wàcc ak seey ak nëbboog feeñ ak lépp mi ngi nekk dans le temps et dans l'espace. Lépp loo gis rek benn moment la ci benn barab. Lépp luy am rek, lépp luy am rek mi ngi am ci benn moment, ci benn barab. Kon donc loolu la ñuy tuddee le temps, le moment, instant, l'instant, ci jamono, ci waxtu. Bu fekkee ni réellement le temps existe, bu fekkee ni temps am na, maanaam li ñuy tuddee temps, ndax li ñuy dund daaw ba ren, ndax dëgg-dëgg daaw ba ren la, ndax lu wér la, temps boobu est-ce que existe na dëgg-dëgg? Loolu moo intrigué pratiquement borom xam-xam yépp, dañu remettre en question seen gis-gis sur le temps et l'espace, parce que dafa bëri yu bëri yu ci fés yoo xam ne boo demee da ngay dem ba da ngay remettre en question ni est-ce que sax 1000 at ci ginnaaw ak tey, ci ñun li ñuy tuddee 1000 at ci ginnaaw ak tey, est-ce que dëgg-dëgg c'est réel? Est-ce que temps boobu dafa disparaître wala mi ngi fi? Le futur, li ñu naan li war a ñëw ëllëg te ñëwagul, ndax nekkul ni mi ngi fi déjà? Est-ce que nekkul ni le passé, le présent et le futur yëpp dafa figé dans le temps? Donc moo tax mu compliqué. Te gént nit daf koy def ci benn espace ak benn temps, ci benn espace ak benn temps bu parallèle ak espace ak temps bi mu nekk. Moom laa lay wax keroog, maa ngi lay wax keroog ñu leen nit dafay génn ci benn espace ak beneen temps bu mu nekk ak beneen espace ci biir gént gi, parce que bi mu tëddee di gént, ci biir néegam la tëdd, ci kaw lalam fa lay génte. Mais ci biir gént gi nekkul ci espace boobu, mi ngi feneen, ma nga Ndar, ma nga Kawlax, ma nga Géejawaay, wala ma nga ci kaw weer wa, wala ma nga yomal xiyam. Kon mi ngi ci beneen bërëb ci biir gént gi, moom mi ngi ci beneen bërëb. Kon nekkatul ci espace bi mu nekk moom, parce que normalement foofu la waroon gént gi, foofu la waroon yem, maanaam muy gént ci biir néeg bi, di gis kawlal bi, di gis xale yi, muy gént loolu. Waaye gént goo xam ne yow fi nga tëdd di nelaw, fa nga nekk bokkul. Kon donc da nga nekk ci beneen espace bu bokkul ak espace bi ñu xam. Mais également da nga koy def ci beneen temps bu bokkut ak temps bi nga nekk réellement, parce que yaa ngi ci 2 heures du matin, yaa ngi ci 6 heures du matin, yaa ngi ci n'importe quelle heure ci biir gént, ci gént gi ci dëggantaan. Da ngaa tëdd nelaw, julli suba ba pare, werd, tëdd nelawaat tuuti, gént. Comme loolu foofu la gént yi ëppee lu muy ñëw. Wala léeg-léeg mi dikk entre 4 heures du matin, 3 heures du matin, 5 heures du matin. Jamono yi dinañ si gént, parce que moment boobu la ñuy jàpp ni ci la nit ki di egg sur le sommeil paradoxal, maanaam nelaw bi nga xam ni nelaw na totalement. Mais yu si des yëpp, nelaw bi ngay nelaw nekkul noonu sommeil paradoxal, nekkul nelaw bu matale. Nelaw la boo xam ni nelaw da nga am xaw am tuuti conscience, moo tax da ngay nelaw di yeewu rek. Yeewu gi nag firiwul nga xippi, mën nga sax bañ a xippi, mais yaa ngi nelaw di yeewu, da ngay yëg ni nelaw bi dafa troublé wu. Waaye moment bi ngay nelaw complètement, mel ni ku dee, yëgatoo dara dara dara, sentiratoo dara, 2 heures de temps rek lay durer. Moom la ñuy tuddee le sommeil paradoxal. Moment boobu nag ci ngay gént souvent, li ci ëpp ci ngay gént. Donc yow, temps bi nga nekk ci biir gént gi di ko gént ak temps bi nga xamante ni si moom nga ci biir gént gi ci nga nekk bokkul. Bi nga tëddee di gént, yaa ngi 4 heures du matin di nelaw ci sa biir néeg, mais ci biir gént gi yaa ngi nekk ci 5 heures ci ngoon wala ci tàkkusaan wala ci yor-yor ci suba. Kon ci beneen temps nga nekk bu bokkut ak temps bi nga nekk. Donc loolu lan la? Comment est-ce possible que nga mën a nekk ci beneen temps ak beneen espace boo xam ne da nga fay dund réellement, te sens yi ngay am yépp yaa ngi ko fay am? Maanaam bu dee da ngay dégg, yaa ngi dégg ñuy wax ak yow.
Te sa biir néeg kenn nekku fa. Yaa ngi am ay xet yu lay xeeñ te sa biir néeg dara xeeñu fa. Yaa ngi gis ay nit te sa biir néeg gisoo fa kenn ndax da ngaa gëmm. Yaa ngi sentir ñu lay laal wala sax nit dóor la wala nit tàpp la te ci fi nga tëdd kenn laalu la. Mais kon ban espace nga nekk yow ak ban temps? Ndax temps boobu c'est le passé wala c'est le présent wala c'est le futur? Maanaam lu weesu la wala ci fi ñu toll la wala lu ñëwagul la. Loolu mooy le problème. Ci ban moment nga nekk, ci ban temps nga nekk? Léeg-léeg nga gént loo xam ni amagul, ñëwagul, nga dox tuuti gis loola am comme ni nga ko gisee ci gént gi. Kon loolu foo ko jëlee? Moom laay wax keroog ni la foo jëlee image boobu yow, fan nga ko, fan la jógee, fan la nekk? Loo xam ni amagul, nekkagul, nga gis ko ci ni mu mel. Nga gis sa benn mbokk boo gëj a gis, gëj nga ko gis def na 2 at, 10 at, 5 at, yaa xam. Nga jekki-jekki gént gis ko mu ñëw sol ensemble bu weex, yor benn mbuus def ci nangam nangam, def ca mango, ñëw ci dugg sa kër, fekk leen ngeen di añ, heure añ, mu dugg nuyoo, na ngeen def, ngeen jàmm santeeg moom, mu teg mbuusu mango bi dem toog. Loolu nga gént ko tey ci guddi gi. Nga toog 3 fan wala une semaine wala benn weer, benn bis ngeen toog di añ, nga gis exactement sawaay moo ma ñëw dugg si ci biir kër gi, sol lu weex la mu soloon, yor mbuus ma mu yoroon def ci mango, ñëw dugg nuyoo comme na mu defee woon. Waaw, image boobu waa ji mi ngi koy soog a def tey. Yow foo ko gisee, foo ko jëlee, foo ko jëlee? Naka la ñuy seetaane film boo xam ni kenn moo kenn déroulé gu ko, kenn joué gu ko? Loolu naka la mën a nekkee? Foo jëlee image boobu nga xam ni lu am la te ñëwagul, amagul? Ça veut dire que loolu donc bu ñu lay wax les dimensions, le monde parallèle, les univers parallèles, loolu mooy lu koy waral. Ci ngay amee preuve ni kon suñu existence bi ñuy dund defuñu lu dul répéter loo xam ne déjà xew na quelque part ba pare. Moo tax Yàlla wax ne la lépp programmé naa ko lu jiitu sa judd. Lépp programmé boobu firiwul sax programme, mais réalisé wu na ba pare, am na ba noppi. Li ngay dund lépp am na ba pare, def nga ko ba pare ci beneen univers boobu, mais seulement univers boobu du univers de matière, maanaam jëfewoo ko fa ak jëmm, yàpp ak chair ak yax ak yuq ak deret, mais jëf nga ko fa, dund nga ko fa ba pare. Li ngay dund lépp dund nga ko ba pare, lépp bind nañ ko ba pare. Li muy wax ni ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabra'aha inna fi zalika àlallaahi yasir. Ça veut dire que ni tout simplement lépp looy dund rek, Yàlla nee na def naa ko bu yàgg, bind nañ ko bu pare, nekk na ba pare. Moo tax nag ci foofu la ñuy dem puiser fa, jël fa ay image ci luy bëgg a xew, wan la ko loo xam ne egsee goo ci. Foofu la ñuy dem jël fa ay image ci loo xam ne eggagoo fa, fii ak 3 fan la wala fii ak 10 weer wala fii ak 10 at, ñu wan la ko nga gis ko. Nga toog weer wala at soog a gis loola exact comme ni nga ko gisee. Donc loolu mooy les univers parallèles, maanaam alam yi ñu nekk dafa am yeneen alam yoo xam ni ñun jëmm dund fa, egguñu fa. Donc rêve, gént dafa bokk ci preuve yi tax nit war a mën a gëm ni Yàlla am na. Li tax nit mën a gëm ni Yàlla lu am la, preuve yooyu bokk na ci gént, mooy preuve bu certitude la, parce que kan moo am xam-xam wala pexe man laa xamal lu amagul, wan la ko nag ni muy demee? Kan moo ko mën? Loo xam ne amagul, kenn bindagu ko, kenn doxalugu ko, kenn jëfagu ko, nga gént ko gis ko te yow xalaatoo ko, te doo woon di xalaat sax waajooju, fàtte woon ko sax, sa xel sax nekkatul woon ci moom. Nga tëdd gént gis ko, ñu wan la ko, nga toog 3 weer, loolu nga gisoon ci gént gi exactement mu am. Fan nga jëlee image boobu? Kan moo la ko wax? Loolu moo lay wan ni kiy bind programme yi xew suba di ëllëg, muy subhanahu wa taala, moo la wan lenn ci li war a am ëllëg, moo la wan. Moo tax preuve la ak certitude buy wane ni nit, n'est-ce pas, Yàlla lu existe la. Moo tax Ali ibn Abi Talib ci xam-xamam bu bare ba, bi ko waa ji laajee ni ko lan moo tax nit tëdd di nelaw, gént dara, xëy suba gis loola comme nam ko géntee? Lan moo tax nit tëdd di nelaw, gént dara, xëy suba gis loola comme nam ko génte? Ñaari laaj la ko laajoon, ni ko lan moo tax loolu, lan moo tax nit di nettali dara si ak mu fàtte?
Am lu mu fàtte, mu taxaw xalaat ba si yàgg, la mu fàtte ñëw, mu nettali ko. Ni kon tag-tag boobu lan moo koy waral, blocage boobu lan moo tax aussi nit tëdd di nelaw gént dara, toog ay 2 fan 3 fan gis loolu exactement comme ni mu ko génte woon. Ali Abi Talib ni ko nit bu tëddee di nelaw, ruux nga dafay tukki dem arash. Bu fekkee ne egg na fa, lu mu fa gis dana ko gis comme ni mu ko gisee. Bu fekkee ne egg na arash. Bu fekkee ne eggu fa nag, macha Allah, bu boobaa rawxaan yi ñoo koy jox ay information, mais bu boobaa dafay nekk benn métaphore, dafay nekk beneen forme information boo xam dafay laaj firi, ndax ñoom dafa am beneen langage, beneen formule, beneen nature communication bu ñuy communiquer ak yow. Moo tax ay image la ñuy jël tegal la ko, ay symbole la ñuy wax ak yow. Moo tax gént ay symbole la, abstrait la, gént métaphore la. Voilà, gént métaphore la. Ñëw lan moo tax fas di firi lii, lan moo tax, pourquoi gént nekkul ni ñu ko génte rek loolu lay firi tout simplement directement. Boo géntee war fas, ñun la di nga war fas. Boo géntee accidenté, ñun la di nga accidenté. Boo géntee sa tànk damm, sa tànk dina damm. Pourquoi gént nekkiwul noonu? Pourquoi mu nekk loo xam ni dafa laaj explication? Loolu firiwul loolu ci dëggantaan, ci gént gi li mu doon firiwu ko ci dëggantaan, leneen lay firi. Ali Abi Talib ni ko nag bu fekkee ni ruux gi dem na ba fekk na egg na arash, lu mu fa gis rek nam ko gisee la koy gisee. Waaye bu fekkee ne eggul nag, rawxaan yooyu wax ak moom bu boobaa jox ko ay information yoo xam ne foog mu laaj firi. Mu ni ko beneen bi ci des, mu ne ko waaw, xel dafa mel ni weeru badar, léeg-léeg buy niir yi dañ koy romb, xam nga weer wi day nit di leer nañ, ay niir romb ko mu lëndëm, mu mel ni weer wi dafa fay. Mu ne ko waaw. Mu ne ko weer wi fayul, ma ngay continuer di leer ba léegi, leer gaa nga ca. Ni ko waaye lëndëm yooyu rek moo ko baare, bu jàllee rek mu continuer waat indi leeram. Mu ne ko waa ji nit ki xam-xam ba la mu xamoon jóge fa ba nga ca moom, waaye lëndëmi bàkkaar yi traversé ci kanamam ñoo dox ci diggante conscience am ak subconscient am, ba tax information yi nekk ci ruuxam mënta ñëw ci xelam mu mën ko wax. Mooy lëndëmi bàkkaar yi moo koy nëbb. Moo tax bu jàllee rek après nga gis xel mi ñëwaat, mu mën a expliquer, mu mën a continuer nettali la mu doon nettali. Moo tax muy am blocage yooyu. Dana am nag yeneen cause yu koy causé, ak mageel dana tax nga def ko, agitation bu bari dana tax nga def ko, yooyu yeneen cause la, waaye bokk na ci loolu. Moo tax nga gis mag ñi bu ñu daan xaw a gàgg rek, nga gis ñuy julli ci Yonent bi wala ñu naan astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu ko defee niir yooyu ñu jàpp ni moom la mën a jàll, bu ko defee mu mën a continuer di expliquer. Ali ibn Abi Talib, Yàlla daf ko mayoon mu nekkoon borom xam-xam bu doy waar, ku yéeme, ndax Yonent bi dafa wax ni man maay néegu xam-xam, waaye Alioune mooy bunt bi. Maay néegu xam-xam man Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Alioune mooy buntu néegu xam-xam. Kon képp kuy am xam-xam ci Alioune ngay jaar, moo ëpp xam-xam ci àddina. Moo tax wax na ni bu ma Yàlla mayoon fan wu gudd dinaa génnee safara ci ndox. Moo tax Ali ibn Abi Talib waxoon na loolu. Loolu li la koy prouver effectivement tey loolu mën nga ni génn, ndax hydrogène mi ngi ci ndox, te hydrogène boobu mën nañ ko récupérer, utiliser ko mu nekk safara, parce que gaz la. Kon donc effectivement ndox safara mi ngi ci biir, ndax hydrogène boobu, gaz boobu mu day tàkk, c'est de l'hydrogène pur. Donc boo jëlee atome d'hydrogène yi séparé ko ak ndox bi, boo demee ñi nga xam ne ñu utiliser énergie boobu, am ñu koy utiliser aujourd'hui. Je crois am na benn pays kii boo xam ni am nañu ay bus yoo xam ni hydrogène lay lakk, ndox lay jël, ndox lay brûler, séparer hydrogène bi ak oxygène bi, utiliser hydrogène bi comme carburant. Donc mën nañ ko def. Ça veut dire que ni kon safara mi ngi ci biir ndox. Barakallahu. Waaye bi mu waxee loolu moom Ali ibn Abi Talib, dafa borom xam-xam ya fa nekkoon dañ ni ñun de loolu jaaxal nañ, ndox Alioune jàngul, Alioune jàngul, waaye yonent bi ni mooy buntu néegu xam-xam. Ñoom daal ñu ne loolu danañ ko vérifier ci Rasulullah, lu mu wax dëgg la, amuñ ci benn sikki sàkk. Waaye nag ñun danañ natt loolu mu wax, danañ seet loolu mu wax ba xam, danañ ci nattu Alioune. Te yonent bi di wax loolu fekku ko fa, fekku fa Ali ibn Abi Talib. Ndeysaan ñu def 10 nit, 10 borom xam-xam yu ñëw fekk ko këram ni ko Alioune, ñun kat dafa am lu ñu la bëggoon a laaj. Mu ne lan? Ñu ne ko yonent bi dafa wax ni moom mooy néegu xam-xam, yow yaay bunt bi. Mu ñëw mu ne woon te li ñu xam ñu yow mooy jàngu. Mu ne waaw. Ñu ne ko dañoo ñëw nag pour natt, xam nañu yonent bi lu mu wax dëgg la, Waaye ñun nag dafa am lu ñu bëgg a vérifier ci loolu ñun, ndax loolu yonent bi wax, ñun dañ ci bëgg certitude. Aliou ni leen baax na. Ñu ne ko ñun ñëpp dañ laa bëgg a laaj, ñun fukk ñëpp dañ laa bëgg a laaj benn laaj te doo bokk loo ñuy tontu. Ñun ñëpp ku ñëw même laaj bi la lay laaj te doo bokk loo ñuy tontu, loolu lañ soxla. Aliou ni leen maa ngi sukkandikoo Yàlla, maa ngi rappelé serveur bi, bu fekkee ni xam naa ne techniciens yi ñu ngi koy xool bu baax a baax a baax, ba fekkee ni amul benn gàllankoor, macha Allah, pour nit ñi jéem a dugg di jéem a dugg te du jàll. Am léeg-léeg mu nekk ay détails yoo xam ne ñoom après dañ ko vérifier, xam naa ne fi ñu nekk noonu, incha Allahu. Ñu ne ko dañ la bëgg a laaj ñun fukk ñépp benn laaj te bëgguñu nga bokk loo ñuy tontu. Aliou ni leen maa ngi sukkandikoo Yàlla, bismillah. Kenn ci ñoom jóg taxaw ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Alioune ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam dalay, alal dalay mettre en danger te xam-xam dalay aar. Dégg nga? Mu ni ko xam-xam, alal dalay mettre en danger, ñëpp a ngi lay wër pour rey la, ñëpp a ngi lay liggéey, ñëpp a ngi lay yóbbu ci sëriñ, donc yow da ngay nekk en danger. Mu ni ko ah, xam-xam nag daf lay protéger. Waaye ni ko wax nga dëgg. Dem toog, kenn ki jóg ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu si gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko bis bi ñëpp amee njàqare mooy nit faatu na. Mu ni ko waaw. Mu ni ko yaakaaruñ fa kenn ku dul boroom xam-xam. Du ñu borom alal ji ñëwul, du ñu borom pexe yi ñëwal, du ñu borom nguur gu kawe gi ñëwal, du ñu président bi dikkal pour bëgg Yàlla musal jéggal seen mbokk mi. Dañ naan Imam Mansour Seck ñëwal ñaanalal néew bi, ñaanalal mbokk mi faatu. Dañ naan professeur Maam Ousmane Ndiaye ñëwal ndax mbokk mi faatu na, ñëwal nga ñaanal ko Yàlla. Yaakaaruñ fa borom alal. Mu ne wax nga dëgg, daal di dem. Keneen ki dikk ne ko Aliou, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam daf lay permettre nga mën a ràññee ñi baax nga jege leen, te alal nag dootoo daf lay permettre, daf lay nëbb ñi baax. Chet, boobu ëpp importance. Mu ni ko xam-xam da lay séddee ñi baax, alal nag da lay nëbb ñi baax, parce que ñi baax léeg-léeg boo mënuñu yenn yi, mënuñu yenn yi, ndeysaan, mënuñu boo yoree alal ñu am nu ñu comporté wook yow, dañuy xaw a taxaw na rek xaw la seetaan, ndeysaan. Waaye am na ñoo xam nag dérange wu leen, bu boobaa ñoom ñëpp noon yeeg ñi yées ak ñi bon ak ñëpp danañ la song. Mu ne ko xam-xam daf lay indi ñi baax, alal daf lay xañ ñi baax. C'est très important. Mu ne ko wax nga dëgg. Keneen ki jóg ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bis boo deewee sa alal virgule doo ci topp, da lay wor. Mu ne ko te xam-xam nag dafay jiitu ci sa bàmmeel doon leer di la niital. Mu ne ko wax nga dëgg, daal di dem. Keneen ki dikk ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bu keroog yowmal xiyaamee, gis nga lu am solo la. Mu ne ko bu keroog yowmal xiyaamee, mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ñu taxawee ba ñépp war a dugg aljanna, ne yonent bi jël caabi aljanna bëgg koo terale kenn ci ay jaamam pour ñoom ñu tijji bunt bi. Ñu ne boobaa borom alal day ñëw taxaw, borom xam-xam day ñëw taxaw, jaamukatu Yàlla bi day ñëw taxaw. Ñu dikkee ñoom ñett ñëpp, ku nekk ni man maa war a jël caabi ji, maa war a tijji bunt bi. Coow li bare lool. Bu ko defee ñu ne waaw, yow borom alal ji, lan moo tax nga ne yaa war a tijji bunt bi? Mu ne maa daan jël sama alal di ko def ci lislaam. Nit ñi ku ci masaana sonn maa lay dimbali, ku masaana ñàkk dépasse maa la koy jox, ku masa nekk ci ay xat-xat maa la ci génnee, ku ñu masa woo police wala gendarmerie nga am jafe-jafe maa la ci génnee, ku yor ay bor yoo xam ne mënatoo koy fay maa la ciy musal, fu ñu masaana woote xare maay def sama alal, kon man maa war a tijji bunt yi. Ñu ni ko li nga wax day dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla dëgg la. Ñu ko waaw, Kan moo la jox xam-xam bi ngay defee noonu sa alal, ni nga daan génnee sa zakat, kan moo la ko xamal? Mu ne ah, borom xam-xam bi. Ñu ne ko kon baax na. Jaamukatu Yàlla bi jóg ni man maa ko war a tijji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man maa daan jaamu Yàlla guddi, ba ñuy nelaw maay fanaanee naafila di leen ñaanal. Bu ñu nekkee ci seen fitti guddi gi, bu ñëpp tëddee nelaw, man ma sax ci sama sijaada di jaamu Yàlla, di julli, di ñaan Yàlla musal leen, Yàlla aar dëkk bi, Yàlla sàmm nit ñi, Yàlla jéggal leen seeni bakkaar. Man maa ci saxoon man guddeeg bëccëg. Kon nag te Yàlla jaamu ku ko la bëgg, te comme man maa jiitu ci jaamu ko, maa war a tijji bunt bi. Ñu ne ko wax nga dëgg de. Waaw, kan moo la xamal technique bi nga daan jaamoo Yàlla ak ñaan yi nga daan def ak yooyu yëpp, kan moo la ko wax? Mu ne borom xam-xam bi. Ñu ne ko kon nag yéen, borom xam-xam bi mooy seen kilifa, ndax moom li ngeen doon def moo leen ko jàngal ba tax ngeen mën koo def. Moo tax ñu ne kon bu boobaa borom xam-xam la ñuy jox mu tijji bunt ba. Borom xam-xam mooy sa sëriñ, mooy sa sëriñ bi la jàngal alxuraan, mooy sa sëriñ bi la jàngal diine, mooy sa sëriñ bi la jàngal sa tarixa, mooy sa sëriñ bi la gindi ci Yàlla, macha Allah. Moo tax Ali ibn Abi Talib xam-xamam nit mënu ko natt, nit mënu ko natt. Mas na am benn waay, waa ji mi ngi dëkkoon ci ginnaaw dex ga ci dëkk bi. Ab nappkat la woon, yor ñaari soxna, yorul lu dul benn néeg. Xam naa ni dama ragal ni tey serveur bi dafa am problème, parce que jotuñu benn appel ba léegi, te xam naa ni c'est impossible. Baarakallaahu. Bu ko defee maa ngi encore une fois de plus, bu fekkee ni ñu ngi may dégg, ñu ngi ciy bàyyi xel. Xam naa xaw ma ba xam ñu ngi may dégg, ñu xool ba xam serveur bi ban problème la am ba tax appel yi jàllul. Baarakallaahu, parce que jombul ñu ngi koy wax. Waa ji dafa dëkk ci dëkk ba, ndeysaan, amul dara lu dul benn néeg. Waa ji benn néeg la am, ci la dëkk ak ñaari soxnaam. Ab nappkat la. Mu dem, Yàlla nattoo ko ñaari soxnaam yépp nekkandoo jigéenu wérul. Ñu dox tuuti, ñu dox tuuti, jekk-jekk ñaari soxna yi amandoo doom ci génn guddi, ñoom ñaar ñépp di matondoo. Mu tiit moom waa ji, ndeysaan, daal di tëb daw, jël gaalam, joow jéggi dex gi, dem ci beneen versant bi, parce que fa la dëkk ba ëppee. Dem seeti sage-femme ba fa nekkoon, ndaw sa nga xam ne moo daan rewle, dikk ni ko: "Ñëwal gaaw dimbali ma, samay soxna dañuy matoondoo ñoom ñaar ñëpp." Te boobu mi ngi taw taw bu metti. Waa ji jël soxna si yàpp ci gaal gi, joow indi. Soxna si ñëw ci biir lëndëm gi ak fitna bi ñu nekkee noonu, ñëw ci kenn ki, jàppale ko, dimbali dimbali ba mu am doom, mu jël doom ji teg ci kaw lal ba, dem songu keneen ki nekk ci kër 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 ba mu am doom, mu yëkkati doom ji teg ci kaw lal ba. Waa ji yabaat ndaw si ci gaal gi, delloo ko ca dëkk ba. Ndeysaan, ñu fanaan, xëy suba ñoom ñaar, ñu fekk liir yi, benn bi di góor, benn bi di jigéen. Ñaari soxna yépp songu ci liir bu góor bi, téye ko, ku nekk ni moom moo jur doom ju góor ci. Waa ji jaaxle, delluwaat ca ndaw sa, ni ko: "Kaay, sama kër a ngay tas." Mu ni ko: "Lu xew?" Mu ni ko: "Ñaar ñoom ñaar, kan moo ci jur doom ju góor ji?" Ndaw si ni ko: "Man bàyyiwuma ci xel, ndax booba fitna beeg yàkkamte bi, kii nga wi ñaaru fee moo tax am. En tout cas daal judd na, ma teg fële, seetlu ma kan moo ci góor ak jigéen sax. Ki judd rek ma defar teg na laa def. Xaw ma ñoom ñaar kan moo ci jur bu góor bi bu jigéen bi, xaw ma ko de." Waa ji ni: "Ah, kon am na problème." Mu dem seeti benn borom xam-xam bu mu xam foofu. Waa jooj ni ko: "Ah sëñ bi, loolu man mënu ma ko àtte, wax dëgg Yàlla, man loolu mënu ma ko àtte." Mu dem seeti keneen, kooku ni ko: "Man mënu ma ko àtte." Mu dem seeti troisième personne. Borom xam-xam booba ni ko: "Li ma la mën a xamal mooy ku la fi mën a àtte fii amu fi." Ni ko: "Da ngay dem Màkka, boo demee nga laaj ci Ali ibn Abi Talib, ni ko su la munta àtte, keneen mënu laa àtte, jarul ngay sonal sa bopp." Ah, waa ji xëy ndeysaan, jël war fas, ñaari soxnaam yi ku ne war fas, mu yor ñaari liir yi moom, uuf leen, ñu jëm si Màkka. Xam nga bu joxee kenn ku nekk benn doom rek day am lu mu niru, moo tax mu préféré moom téye ñaari doom yi. Ñëw ba agsi Màkka, mu ngi fa agsi njolloor, digg boori tisbaar la agsi. Ñëw fekk ñuy waajal di préparer julli tisbaar, mu ni cëpp ak naaju tàng week egsi, ni: "Asalaamaaleykum." Ñu ne ko: "Waaleykum salaam." Mu ne: "Ali ibn Abi Talib laa doon laajte." Ñu ni ko: "Mi ngi nii." Ali ni ko: "Maa ngi nii toog." Mu ni ko: "Man kat damaa am benn soxla, Bu ma sonal te jaaxal ma. Ma dem ci sëriñ diw, munu ma munu ci dara. Ma dem ci keneen, munul. Ma dem ci keneen, munu ma yabal ma fii ni naa dikk ci yow. Yow boo ma àttewul, keneen dootuma àtte. Mbooloo mépp ni tekk di ko déglu. Alioune ni ko: "Luy sa problème?" Mu ne ko: "Man damaa am ñaari soxna. Sama soxna yi amandoo doom ci benn guddi, ñoom ñaar ñu matoondoo, ñoom ñaar ci guddi gi amandoo doom. Man ndax man benn néeg rek laa yor. Te nag ndaw sa leen doon rewle xamul kan moo ci jur góor bi ak jigéen, ndax dañoo xëy si ba ñoom ñaar ñëpp ku nekk jàpp ci doom bu góor bi ni moo ko jur. Ndaw sa xamu ko, sëriñ sama dem yëpp xamuñu ko. Léegi nag ñoom ñëpp ñu ni ma naa dikk ci yow, su ma dikkee ci yow di ma mën a àtte." Mbooloo mépp ni: "Ah, loolu dana doy waar de." Alioune ni ko: "Xaaral bañ julli tisbaar ba pare." Ndeysaan, waa ji wàcc dal, ñu préparé, ñu dem julli tisbaar, sëlmal, ñëw toog, ñépp toog di ko xaar. Alioune ni waa ji: "Dellul ci li nga waxoon." Mu ni ko: "Sama ñaari soxna yi dañoo amandoo doom ci benn guddi, doom yi kii di góor, kii di jigéen, ñoom ñaar ñëpp ñu jàpp ci doom bu góor bi nii ñoo ko jur. Loolu laa bëgg ku ma àtte, ma xam kan moo ci jur góor ak kan moo ci jur jigéen ci ñoom ñaar." Ñëpp ni: "Ah, loolu dana doy waar, loolu dana doy waar." Alioune ni mbooloo mi: "Kan moo fi am balance bu bees tàq bu normal?" Benn waay ni ko: "Am naa balance bu impeccable sama kër." Mu ni ko: "Indil ma ko." Mu indi ko. Mu ne: "Nañ ma indil ñaari kaas yu yem." Ñu indi lu mel ni ñaari kaas yi attaaya. Mu laaj benn soxna si nu mu tudd, ñu ni ko diw la. Mu ni bindal, ñu bind ko ci benn taatu kaas bi. Mu ne beneen soxna si nu mu tudd, ñu ni ko diw la. Mu ni ko bindal, ñu bind ko ci beneen taatu kaas bi. Mu jox ñaari jigéen ni leen: "Dem leen ngeen jël seeni meew ñoom ñaar ba kaas bi mëkk, ba kaas bi rasé ba mu mëkk." Benn jigéen yi dem jël ci seen meew ba kaas bi mëkk. Ñu jox Alioune ñaari kaas yi, mu yëkkati ñaari kaas yi nii teg ci balance bi. Naka la ko teg, benn kaas bi wàcc, benn bi yéeg ndànk. Alioune yëkkati bi wàcc, xool taat wi ci tur wiñ ci bind, ni: "Kan mooy diw?" Ñu ne ko kii la. Mu ne ko: "Yaa jur doom bu góor bi." Ñépp tëb, coow li ni combay: "Ah, lii lan la? Loolu nu mën a nekkee? Alioune, foo ko teg?" Alioune, ñu ne ko: "Alioune, li nga àtte foo ko teg?" Mu leen: Kii nàmpal doom ju góor, meewam mooy gën a diis kuy nàmpal doom bu jigéen. Et c'est effectivement, c'est vrai. Kii nàmpal doom bu góor, meewam mooy ëpp fer, ndax doom ju góor, góor moo soxla fer, dafa soxla fer bu bëri. Moo tax kii allaité doom ju góor, meew bi muy allaité mooy gën a diis, parce que day soxla fer bu bëri, day am densité fer, parce que góor dafa soxla fer, jigéen soxlul fer bu bëri. Moo tax nga gis nàmpal góor metti. Léeg-léeg gis jigéen ni la kii de doom bu góor lay nàmpal, nekkul ni quantité bi muy nàmp moo bëri, mais meew bi ni muy absorbé fer bi nekkoon ci yaay yépp, moo tax yaay ji day jeex, di miir, di am ay palpitation, fit bi rëcc, xol bi naan tëf tëf, yaram bi di metti, parce que fer bi nekkoon ci yaram bi yépp da koy absorbé def ko ci meew mi, parce que góor dafa soxla fer bu bëri. Moo tax fer boobu nag moo tax meew bi gën a diis, ëpp densité. Aliou ni ko kii nàmpal doom bu góor, meew bi muy nàmpal mooy gën a diis kii nàmpal doom bu jigéen. Ca pop pop, mbooloo mi ñëpp sara xolle. Waaye ji noonu la ñibbee, trouver solution ci loolu nga xamante ni si aspect scientifique boobu nga xam ne Alioune trouvé na ko. Moo tax mas na benn bis moom Ali ibn Abi Talib, comme tey xam naa ni jotuñu ay appel, ñoo ngi doon xaar appel yi, gis ñu benn, xawma fan la gàllankoor bi, donc dañuy waxtaan noonu rek, ñu bégale leen tuuti rek, incha Allahu, lenn ci def-def yooyu nga xam ni góor gu baax googu di Ali ibn Abi Talib def na ko ci xam-xam, ci njàngale, ci, n'est-ce pas, may yi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom yépp, Yàlla may na ko moom, macha Allah. Dafa am benn bis ñaari gaay yu doon tukki, ñuy dem ñoom ñaar, kenn ki jënd juróomi mburu, kenn ki jënd ñetti mburu pour seen yóbbal bi ñuy lekk ci yoon wi. Ñoom ñaar ñuy dox di dem, ñuy ànd pour voyager. Kenn ki moom jënd ñetti mburu, mooy seen mburu tàppalàppa yu rond yooyu, mu jënd ñetti mburu pour yóbbal, pour lekk ci yoon wi. Keneen ki jënd juróomi mburu moom. Bi ñu àndee ñoom ñaar di voyage, di dox di dem, ñu dem ba ci àll bi, ñu dab fa benn waay bu ñu xam. Ñu nuyoo soog moom, jàmm sant. Waaj neen: "Fu ngeen jëm?" Ñu ne ko dëkk sàngam. Waaj neen: "May dafa laa jëm." Ñu ne ko: "Ah, kon nañu ànd ñun ñett."
Ñu ànd ñoom ñett. Bi ñuy dox di dox di dox di dox di dox ba ci àll bi, lekk jot, ñu ne ko nañ toog lekk tuuti barkeelu. Ñu toog ñoom ñett, kenn ki génnee juróomi mburu yi mu amoon teg, kenn ki génnee ñetti mburu yi mu amoon teg. Ñu bokk ñoom ñett lekk mburu ya ba mu jeex tàkk. Waa ji nga xam ni moom jëndul woon mburu, yorul woon mburu, génnee 7 dërëm, ni leen am leen sama wàll ci mburu mi. Comme gis na ni lekk na mburu gaa yi, mu jàpp ni àq la, mu bëgg a fay, mu ne am leen li nga sama wàll ci mburu mi, jox leen 7 dërëm. Bi leen ko joxee, ki nga xam ni moo joxe woon juróomi mburu jël 5 dërëm bëgg a jox waa ji yoroon mburu yi, ki andi woon ñetti mburu 2 dërëm. Waa ji ni ko déedéet, doo ma jox 2 dërëm, 3 dërëm nga may jox. Waa ji ni ko 2 dërëm laa lay jox. Ñu werante ñoom ñaar, ñu ne nañ bàyyi ba ñu egg ci Ali ibn Abi Talib, maak bu ñëwee mu àtte ñu. Ndeysaan, bi ñëwee ba agsi, xam naa lii nag dafay laaj tuuti, xam naa mathématiciens yi peut-être pour ngeen mën a trouver, parce que dama leen di poser question bi, du ma ko tontu, du ma ko wax, dama leen koy laaj, dama leen koy laaj ngeen wax ma nan la Alioune mën a trouver, lan moo tax mu trouver résultat bi ba tax mu àtte li mu àtte. Bi ñu agsee, ñu dikk daal ni ko kii kat ñun lii moo xew suñu diggante, ndax waa ji ñoo ànd, man juróomi mburu laa jëndoon teg, moom ñetti mburu la jëndoon. Sunu mbokk mi nga xam ne moo àndoon ak ñun te yorul woon mburu, bi ñu toogee di lekk ñoo bokk ñun ñett lekk mburu ya ba mu jeex. Bi mu jeexee mu jox ñu 7 dërëm, daal ni sama wàll ci mburu mi. Ma bëgg ko jox 2 dërëm, mu lànk ni 3 dërëm laa ko jox. Alioune ni ko wax leen ma nu ngeen waxee, wax leen ma nu ngeen waxee, c'est très important. Bu waa ji ni woon may naa leen 7 dërëm yi, kon dañ koy séddoo ci digg bi, kon dañ koy séddoo ci digg bi. Bu waa ji ni woon sarax naa leen 7 dërëm yi, kon dañ koy séddoo ci digg bi. Mais waa ji dafa fay, kon àq day am. Waa ji mayu leen, saraxu leen, dafa fay, dafa ni sama wàll ci mburu mi, kon dafa fay. Parce que bu doon loolu rek, bu doon ko waa ji dama leen may naa leen 7 dërëm yi, kon dañ koy séddoo ci digg bi. Mais mayu leen, dafa fay. Kon léegi ku nekk da nga ca am àq boo am. Bi mu ñëwee wax ko loolu, Alioune ni ko aha kay, waroo ko jox 2 dërëm. Yaa waa ji ne ah ok, normalement vraiment bëgg maa jox 2 dërëm. Alioune ni ko dërëm nga ko war a jox. Nit ñëpp jóg taxaw ni ko Alioune, li nga àtte mooy lan? Alioune ni ko dërëm la, dërëm la la war a jox, waru laa jox 2 dërëm. Loolu moom damay bàyyi ngeen trouver, ngeen jox ma réponse yi vraiment. Xaw ma nag ba xam wala ma indi ko rek ci kanam tuuti. En tout cas baarakallaahu, xëy na bu ñu demee ba émission bi di jeex, ñu bàyyi leen ngeen réfléchir ci, jéem ñoo jéem a trouver réponse bi. Waaw, macha Allah, baarakallaahu. Moo tax gént nekk loo xamante ni si ci dundu doomu aadama dafa ànd ak moom ci jamono bu nekk, ci jamono bu nekk. Ñépp ay gént, rab yi sax léeg-léeg ñu gént, silmaxa dafay gént, ku làggi dafay gént. Moo tax gis nga ku amuti tànk mën naa gént am ay tànk di dox. Silmaxa mën naa gént di gis, waaye silmaxa judduwaale du gént di gis. Ku judduwaale silmaxa buy gént, ci gént gi tamit silmaxa lay doon. D'après loolu, c'est vérifié, même scientifique yi def nañ ci ay recherches yu bëree bëri bëri, mais gis nañ ni effectivement toujours silmaxa bi nga xam daf ko judduwaale, buy gént tamit ci biir gént gi toujours dafay nekk silmaxa, parce que dans la réalité bi xamu ko, maanaam xamul les couleurs, xamul gis couleur, xamu ko, xamul environnement bi, mënu ko gis, daf ko mën a daj, daf ko mën a sentir. Moo tax silmaxa day gént di yëg comme ni muy yëgee ci silmaxam ci dund ak dëggam, chaleur yi romb, odeur yi, température yi, variation wu température yi, parce que sensation boobu dafay développer trop ci moom, day mën a sentir. Mas nañoo am benn sunu benn dëkkandoo bu baax, ndeysaan, silmaxa la woon. Bi ñu nekk xale ñun dañ ko daan gis, musta yor yat, daaw yor yat mukk.
Te Yàlla dafa defoon silmaxa la woon. Fu mu daan dox day dox nii comme nit ñi, kay kay ngi jàdd fu mu war a jàddee, du def dara, du làmbatu dara. Affaire bi jaaxal ñu trop ñun bi ñu nekkee xale. Li ma si gënoon jaaxal, bu ñu masaan ñëw, ni mu daan identifier, bu ñu ñëwoon dañuy ñëw rek ya, bu ñëwee dañu naan bu kenn wax, ñun ñëpp bu kenn wax, dañu ñëw xool ba xam dinañu xam. Ñun xale yëpp ñëw wër ko. Bu ñëwee ni ko nii rek téye ko, bu la jàppee nii sa diggante sa loxo ba sa conc bi du ko paase, diggante boobu lay làmb rek tudd sa tur. Loolu moo ma gën a jaaxal man ci li mu daan def. Diggante bi kese la lay identifier, soxla muy laal feneen. Diggante sa loxo ba sa conc, bu ko làmbee nii tak tak rek ni eh booy faal chet. René, ndeysaan, René la tuddoon. Defe naa ñi ko xam, nekkoon na ci orchestre bu silmaxa yooyu, nu mu tuddati, Inas xaw ma Onas, quelque chose de comme ça, Inas wala Onas, orchestre bi defe naa noonu la tuddoon, moo daan tëgg tumbaay, voilà. Mais ku yéeme woon la ci wàll woowu. Loolu moo ma gënoon yéem ci loolu, parce que boo ñëwee du làmb sa kanam, du làmb say mbagg, mais daal sa diggante loxo bi fii ba conc bi lay identifier ñëpp. Buñ taxawee, buñ ñëwee juróom wala ñuy fukk, ñëpp lay identifier, ku nekk mu tudd sa tur ni la diw. Léegi nag benn bis dañ ko laaj ni ko: waaw yow René, lan moo tax yow doo yor yat, doo yor dara, te boo ñëwee ba fi nga war a jaar da nga koy xam? Mu def ci benn jàngale bu doy waar. Mu ne gis nga booy dox ci mbedd nii, mu ne su ma rombee mbedd, croisé mbedd, mu ne dafa am benn ngelaw bu sedd buy ñëw. Mu ne waaye su ma rombee buntu kër dafa am benn chaleur buy ñëw ak benn odeur. Chet, et j'ai compris. Dafa wax rek mu comprendre très rapidement. Bu dee mbedd la romb, effectivement dafa am vent bu sedd buy ñëw, moom lay sentir, xam ni fi mbedd la, mu jàdd. Mu ne mais bu dee buntu kër la romb, dafa am benn tàngaay lay génnee, parce que chaleur kër gi dafa nekk ci yey tàkk ak nit ñi ak yooyu. Effectivement, peut-être ñun nii doo ko mën a sentir, parce que xëy na sens boobu développé wul trop trop ci yow. Yow doo ci bàyyi xel, doo ko yëg. Kii njàccaar buy gis mënul sentir loolu, du ko sentir sax. Mais ñoom dañuy attentionné wu ci loolu à tel point que Yàlla dafay développé ci ñoom sens yooyu. Moo tax da koy xam. Bu rombee, xam nga silmaxa da ngay gis muy dox léeg-léeg di fottosu, parce que bu fottosoo nii day def benn écho. Moo tax obstacle yi nekk ci kanam mën na ko xam, di ko éviter. Brique bu nee nii rek da koy xam, comme l'alouette lay mel wala comme njugub, parce que njugub bu poussé cri boobu, yuuxoom boobu ci bu ko defee, écho yi lay déglu, mooy dellu ci moom, muy esquiver, du gis. Mën na topp ci guddi gi benn gunóor di ko topp te du gis gunóor bi, mais du gis, du bëkk garab, du dal ci. Bu ne ci mu def écho li dana son bi dana dal ci garab gi, dal ci xeer bi, dal ci mbëtt mi jaaroon fële, dal ci nag wi taxaw fële. Yooyu yëpp, écho yëpp lay dellu si, mu interpréter ko, esquiver ko, topp gunóor bi ba jàpp ko. C'est incroyable. Moo tax nit sens yi nekk ci moom kenn xamul lu mu doon. Te yooyu yëpp pourtant doomu aadama am na ko, mais dafa développé wul, dafa développé wul. Moo tax silmaxa bi nga xam ne dafa judduwaale silmaxa, ci gént dafay nekk silmaxa toujours, mais nag am sens yooyu, continuer di sentir, di yëg odeur yi, mën na sentir présence su garab, mu ñëw ba jub garab, yëg ni dafa garab a ngi ci kanamam. Yooyu yow miy njàcc mënoo ko yëg, mënoo ko sentir. Moo tax c'est extraordinaire. Waaye ki làggi, ki judduwaale làggi, moom mën na gént di dox, parce que moom xam na dox, c'est-à-dire même bu ko musul def, mi ngi koy gis, mi ngi gis ñuy dox, mu comprendre dox mooy lan, ku xam ni mu mel. Donc moom mën na gént ci gént gi mu yor ñaari tànkam di dox normal. Waaye silmaxa moom bu ko judduwaale, bu fekkee judduwaale wu ko nag, mën na gént si biir gént gi muy gis normal, parce que xam na couleur, xam na couleur suuf, xam na jaww ji ni mu mel, espace bi ni mel, environnement bi ni mu mel. Macha Allah. Moo tax gént sens yooyu yëpp, sa sens yëpp pratiquement léeg-léeg daf koy éveillé. Nit bu nekk ci gént da ngay gis ni cerveau bi dafay nekk en fonction parfaitement, maanaam dafay mel ni waa ji mi ngi dund. Sens yëpp yi nga xam ne daf koy utiliser yëpp, bu éveillé woo, da ngay gis ni yooyu yëpp dañuy nekk, dañuy actif, dañuy actif. L'amygdale, l'hippocampe, le cortex préfrontal même, ak yeneen aire yoo xam ne da ngay gis ni aire yooyu yëpp dañuy nekk en activité. Ça veut dire que nit ki mi ngi ci ay activités yu réel, mais ci beneen dimension bu virtuelle, ci beneen monde boo xam ni monde imaginaire la, ci beneen monde boo xam ni monde du monde de matière, du alam, du univers boo xam ne univers matière la, mais univers lumière la, univers ruux la. Moo tax fii dara nekku fi, fii du dundukaay, fii amul lu neex, fii amul lu extraordinaire. Waaye.
Nit bis bu deewee rek ba ñu buddi ruuxam jëm ak moom arash, jëm ak moom barzaq, traversé bi muy traversé univers bi ak découverte yi muy def, loolu rek jar na dee. Oh, incroyable! Di nga gis ay merveille, ay kéemtaan yu extraordinaire yoo xam ne doomu aadama mun lu ko expliquer ci voyage bi nga xam ne ruux gi mi ngi koy def di yéeg jëm ca barzaq, ca fa mu war a nekk. Avant muy egg rek dina découvrir lu baree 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 baree. Te univers bi da nga koy génn, univers bi da nga koy génn. Nit bu deewee day génn univers bi complètement, day nekk ci beneen univers. Waaye nag dafa am lu ñuy wax l'intrication quantique. L'intrication quantique boobu mooy tax mu communiquer ak ñi nekk fii. Moo tax day mel ni mi ngi tout près, waaye mi ngi très très loin, waaye mi ngi tout tout près, parce que intrication quantique boobu moo tax les particules intriquées. Gis nañu, c'est comme si que d'ici fii ba 15 milliards d'années lumière, distance boobu, même particule bi nekk foofu ak bi nekk fii dañuy connecté wu, dañuy connecté wu. Nga xam ne mouvement bu muy def bële da koy def automatiquement, loo subir bii bële da koy yëg automatiquement, même bu nekkee à 15 milliards d'années lumière. C'est pourquoi nit ñi nekk barzaq jege la lool, sori la lool en même temps. Ci espace dafay mel ni daf la sori, mais ci temps mi ngi tout près, ku la jege la. Léegi nag bu nit génnee nag war a tukki, parce que boo jógee planète Terre bi, distance boobu dafa sori. Boo jógee woon ci suuf si nga galaxie bi ñu nekk, galaxie bi ñu nekk, diamètre bi 200 000 années lumière la. Digg bi nga xam ne moo gën a def benn genre bulle, mel ni soucoupe volant noonu, foofu 75 000 années lumière ngay def pour mën ko génn. Mais partie bi gën a sew nga xam ne daf mel ni disque bu def nii, nga xam ne suñu soleil bi foofu la nekk, foofu 15 000 années lumière ngay def pour mën a génn galaxie bi. Maanaam tey jii boo jóge woon ci suuf si, quitté ko di dem, ngay déplacé wu vitesse lumière, di nga def 15 000 ans pour mën a génn galaxie bi. Boo dee déplacé wu vitesse lumière laa wax, waxuma vitesse su navette yi nga xam ne 11 kilomètres, 16 kilomètres kilo seconde la maximum. Mais boo dee déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde, di nga def 15 000 ans soog a génn galaxie bi. Léegi nag gis nga da ngay yéeg di dem, ngay xool suuf si ne bu nekk benn boule, nekk benn planète, muy ngay dem di ko xool muy ndaw, ngay dem di ko xool ngi suuf si di ndaw, muy ndaw, ba mujj gi mu disparaître, dootoo ko gis. Nga continuer di yéeg, ngay gis yeneen planètes yi, Mars, Jupiter, Saturne, nga gis leen ñuy tawaaf jant bi. Ngay gis jant bi nii ci digg bi, nga gis planète yi ko tawaaf. Yow yaa ngi ci beneen hauteur, nga di ko xool nii muy dem, nga koy dem, nga koy xool muy ndaw, muy dem, nga koy xool muy ndaw, ba mujj gi dootoo gis planète yi, jant bi rek ngay gis. Ngay dem ba mujj gi gis jant bi di ndaw, di ndaw, ba mujj gi jant bi mel ni biddéew. Léegi jant bi nekkatul lu rëy, mais day mel ni ci yow comme yeneen biddéew yi. Nga koy xool muy ndaw di dem di dem ba disparaître totalement, dootoo ko gis. Léegi ngay gis yeneen biddéew yu bari yi mu daan del. Ngay dem bu ci nga gis galaxie bi, nga commencé di gis galaxie bi léegi mu nekk ay milliards et des milliards d'étoiles. Ngay dem di ko xool muy ndaw, ngay dem, galaxie bi di ndaw, bu mujj galaxie bi mel ni benn biddéew. Ngay dem di ko xool bu mujj mu disparaître totalement, dootoo ko gis. Te pourtant demagoo fenn. Allahu akbar! Chet, univers, nit doomu aadama mënu ko comprendre, immensité boobu, immensité boobu. Te y a plus de 500 milliards de galaxies. Donc revenons ci sunu gént bi. Moo tax silmaxa munul bu judduwaale munul gént di gis, waaye silmaxa bu judduwaalewul mën na gént di gis. Làggi bi judduwaale ak bi judduwaalewul yépp mën na gént di dox, mën na nekk. Waxuma su bu géntee day dox, waxuma loolu. Mën na nekk, mën na gént du dox, nekk li mu doon ci gént ci dëggantaat. Mën na gént tamit di dox. Yooyu yëpp mën naa mën a arrivé parce que xam na ko, lu mu xam la. Donc lépp loo xam rek, imagination xam na ko, imaginer na ko, imaginer na dox ba tàyyi, gis na dox ni mu mel, xam na dox ni ko nit di defee mouvement yi, comprendre na ko. Donc mën na ko arrivé. Donc ci cerveau am loolu installé wu na fa, dox mi ngi ci cerveau. Ci tànk yi la bañ peut-être, mais ci cerveau bi ça marche à merveille, parce que xëy na am na koo xam ni li tax doxul nekkul ci cerveau bi, ci tànk yi la. Am na koo xam ne li tax doxul ci cerveau bi la, mais conscience am xam na ko, maanaam panne bi nekkul ci tànk yi, ci cerveau bi la nekk. Li tax mënul dox ci cerveau bi la yàqoo. Bu ko defee nag, loolu mooy tax finalement du mën a dox. Baarakallaahu. Waaye loolu Mooy li nga xamante ni si moo nekk si gént. Donc univers yooyu, ruux gi fa lay dem bi ngay nelaw. Bu nit ki tëddee nelaw rek, ruux gi moom, li ma la voyage yi ma la wax, nga xam da ngay dem ba dootoo gis jant, ba dootoo gis galaxie bi, ngay dem ay milliards milliards d'années lumière. Voyage boobu di nga ko def ci benn bref instant. Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Yàlla mooy jot nafsu ñi nga xam ni dañoo dee, maanaam egg na ci Yàlla, ak ñi nga xam ne deewuñu ci seeni nelaw. Mooy moment bi ngay nelaw, sa ruux, sa nafs dafay dem. Moo tax Ali Abi Talib ni ko ruux gi dafay tukki dem arash. Bu fekkee ne egg na, dana gis. Bu fekkee ne eggul, ay gént lay doon maanaam. Moo tax Yàlla wax la loolu te nag man maay jot nafsu ñi nga xam ne dañoo nelaw ak ñi nga xam ne nelawuñu ci seeni nelaw, ñi nga xam ne deewuñu ci seeni nelaw. Moo tax nit bu tëddee di nelaw, kon ruux gi voyagé na. Léegi nag bu demee ci univers boobu, gis fa rek ay événement yoo xam ne ñëwagul. Loolu mooy tax mu mën a gis lu ñëwagul. Bu demee ba ci univers boobu, dafay gis ay événement yu extraordinaire yoo xamante ni si macha Allah, événement yooyu egseeguñu, ñëwaguñu. Ñu wan ko fa, mu xool, ñëw gis, wax démb bi ma géntee lii, mu ànd ak goût ya ak odeur ya. C'est très important, ànd ak goût yi ak odeur yi. Xam nga gént bu doon image kese rek la, mais du am goût, maanaam doo fa lekk dara di xam goût bi, dara du la xeeñ ci biir gént nga xam ni am na parfum buy xeeñ wala am na xet gu naqari buy xeeñ. Bu doon ci gént, bu ñu la dóoree doo sentir douleur, mais dañ lay dóor ci gént nga yëg mettit, ba léeg-léeg sax nga yeewu sax fi ñu la dóor metti. Mais loolu c'est pas normal. Te pour fi nga tëdd kenn dóoru la, te pourtant fi ñu la dóor bi nga yeewoo da nga yëg mu metti ci gént gi. Lu tax loolu? Loolu nu mu mën a nekkee? Kenn laalul yow. Fan lañ la dóoree donc ci gént gi? Gént gi fan la ak lan moo fa nekk ci yow? Sa jëmmu demul fenn, mi ngi fii tëdd, sa ruux moo dem. Donc sa ruux bu demee bu sentir douleur boobu, mën na ko bu dellusee ci nafs bi, ci jëmm ji, mën na indi douleur bi nga yëg ko foofu, parce que information boobu mi ngi ci ruux gi. Information wu dóor bi la nit dóor ci gént mi ngi ci sa ruux. Donc sa ruux bu duggee ci sa jëmm, dafay indi information bi, sa jëmm mën ko yëg. Moo tax information moo xam ne la keroog dafa am yuy tukkee à l'extérieur ak yuy tukkee à l'intérieur. Maanaam nit ci ni muy yëgee, am na ci loo xam ne ci biiram lay jógee ñëw, am ci loo xam ne ci biti la ciy jotee mu dugg ko. Am na xam-xam yoo xam ni du jot, doo ko jotee ci biti, doo ko jàng, ci yow la nekk, da nga koy génnee. Du looy jàng, looy libéré la, loo xam ne dañu la ko dëxañaale, dencaale la ko. Dafay soxla rek lu ko fécondé, benn catalyseur buy permettre nga mën a évacuer, nga mën a jot ci information yooyu, connaissance yooyu, xam-xam yooyu nga xam mi ngi ci sa biir. Doomu aadama, bu la neexee nga ne xam na lépp, doomu aadama yépp xam nañu lépp. Xam nga luy problème bi? Nooy jotee ci information bi? Inspiration loolu ko indi. Inspiration ci yow la jógee. Nga nit jékki-jékki rek nit tig benn affaire, mu dem defar ko. Inspiration ci yow lay jógee, jógewul à l'extérieur, ci yow la dikke, ci mi ngi woon ci yow, dañ la ko feeñalal. Moo tax li ci ëpp ci gént lay ñëw, li ci ëpp ci gént lay ñëw. Instant boobu ngay nelaw, ci la subconscient bi mën a exprimer woo, ci lay mën a communiquer ak yow. Sa subconscient mooy xam-xam bi nekk ci yow, bi ma lay wax ni la moo nekk ci yow te yow contrôlé woo ko, te moo la ëpp xel, xel moo xam ne mi ngi ci yow, te xel moomu yow moo la ëpp xel, yow moo la ëpp conscience ci sa bopp yow, ndax yow amoo conscience bu ci sa bopp bu wér, yëgoo sa bopp bu baax a baax, ndax plusieurs raisons. Nit ki bu commencé di lekk am, xam naa indi réponse su Ali Abi Talib bi, li tax mu àttee noonu ni waa ji yow dërëm lañ la war a jox. Nee naa la waa ji ànd na ñoom ñaar, kii indi juróomi mburu la kenn ki jënd, keneen ki jënd ñetti mburu. Bi ñu demee, ñu dab keneen ci yoon wi, kooko moom amul mburu. Bi ñu demee ba lekk jot, ñu toog génnee juróom ñetti mburu teg ko.
Ñoom ñett ñu bokk ko lekk ba mu jeex tàkk. Waa ji nga xam ne nag amul woon mburu génnee 7 dërëm ni leen sama wàll ci mburu mi. Kon dafa fay, mayewul, dafa fay. Waa ji nga xam ne moo indi woon juróomi mburu yëkkati 2 dërëm jox ko borom ñetti mburu yi, bëgg a jël 5 dërëm yi moom mi indi woon ñetti mburu. Waa ji ni ko déedéet, doo ma jox 2 dërëm, 3 dërëm nga may jox. Waa ji ni ko 2 dërëm laa lay jox. Ñu werante ca ñoom ñaar, mu ne nañ dem ci Ali Abi Talib, bu ñu demee mu àtte. Bi ñu ñëwee toog, mbooloo mépp di déglu Alioune ba xam lu muy àtte. Ñu ne ko Alioune, ñaar ñii loo ci xam? Kii moo indi juróomi mburu, kële ñetti mburu la indi, kële indiwul dara. Ki indiwul dara jox na leen 7 dërëm ni leen sama wàll ci mburu mi. Kii ki am juróomi mburu bëgg a jox borom ñetti mburu yi dërëm, kooka lànk ni ko dooma jox dërëm. Alioune ni ko wax na dëgg, waroo koo jox dër, waroo koo jox 2 dërëm, ni ko dërëm nga ko war a jox. Nit ñëpp jóg taxaw ni ko Alioune, li nga wax foo ko teg? Alioune ni leen waa ji juróomi mburu, daggal leen ma ko mburu bu nekk ñetti morso. Juróomi mburu yi, Alioune ni leen déglu leen bu baax. Alioune ni leen juróomi mburu yi, ñu ne ko ah, mu ne daggal leen ma ko mburu bu nekk ñetti morso. Ñu séddale ko, calculer ko. Ñu ne ko kon 3 fois 5, ñu ne ko kon ñaata morso lay doon? Muy ñu ne ko 15 morso lay doon, 15 morso. Juróomi mburu boo ko daggee mburu bu nekk ñetti morso, imaginez 5 kilos mburu, mburu bu nekk nga dagg ko ñetti pièces, kon da ngay am 15 pièces. Ñu ne kon foofu leer na. Mu ne daggal leen ma ñetti mburu yi, ñaata pièces lay doon? Ñu ne ko ñetti mburu yi bi ñu ko daggee 9 pièces lay doon. Mu ne 9 pièces ak 15 pièces yi bu ngeen ko boolee lépp, total bi lépp ñaata lay doon? 9 plus 15, ñu ne ko 24 morceaux lay doon. Mu ne 24 morceaux yi diviser leen ma ko par 3, diviser leen ma ko par 3. Bi ñu ko diviser par 3, 3 fois 7 21 la. Ñu ne ko ah, kenn ku nekk kii lay doon 8, 8, 8 pièces la kenn ku nekk kon di lekk. 24 boo ko diviser par 3, résultat bi ñaata lay doon? 24. Kon ku nekk mun leen, kon ku nekk lekk nga 8 pièces. Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko kon kenn ku nekk lekk nga 8 pièces. Mu ne waaw. Mu ne waaw, boroom ñetti mburu yi bu ngeen daggee mburoom 9 pièces la. Kon moom moo lekk mburoom parce que moom lekk na 8 pièces, benn daggit la ko waa ji lekkal. Waa ji mburu kële la lekk, moo tax kële moo war a jël juróom benn jox ko dërëm moom. Nit ñëpp sara xolle. Est-ce que dégg ngeen wax bi, s'il te plaît? Juróom-ñetti mburu la waa ji, juróomi mburu la indi, ki mu àndal ñetti mburu la indi. Waa ji ñëw lekk, jox leen 7 dërëm ni leen sama wàll ci mburu mi. Waa ji bëgg koo jox 2 dërëm, boroom juróomi mburu yi bëgg a jox borom ñetti mburu yi 2 dërëm. Kooku ni ko duma laal 2 dërëm, 3 dërëm nga may jox. Ñu dem ci Ali Abi Talib. Ali Abi Talib ni ko wax na dëgg, waroo koo jox 2 dërëm, dërëm nga ko war a jox. Nit ñëpp ni Alioune li muy wax ni xamu ko. Mais bi mu leen defalee calcul boobu ni waa ji daggal sa juróomi mburu cinq pièces, mburu bu nekk ñetti pièces, mu nekk 15. Mu ne daggal kële ñetti mburóom bu nekk ñetti pièces, mu nekk 9. Mu leen 15 plus 9, ñu ne ko 24. Mu leen 24 divisé par 3, 8. Kon donc waa ji 9 pièces am moo lekk 8 yi, moo tax mu ne ko dërëm la koy jox. Kooku mooy Ali Abi Talib karamallahu wajhu, di boroom xam-xam boo xam ni kenn dootul mel ni moom, macha Allahu. Bu ko defee, xam naa temps bi jeex na.